Galle c'est le bon, en partenariat avec Safari Gastro et Doxandem Group, vous souhaite un bon Ramadan.
Galle c'est le bon, kër gu dàq neex, bés bu Yàlla sàkk nga gis gan gu bees. Biir kër gi daal ding fi gis ku ne, mbarankat bi kaana beeg ñaari booyu réew. Mamush xeebul yéemul, ku ñëw mu ratt, muy mbër mécanicien mbaa defarkatu dàll. Seen locataire bi ñoo di yëfu kaana, dëngal kap wàcce tubéy te yorul daara. Nene ak Miya kenn du leen laal, waaye gan gu yeewi bay ñu teg la sa palaas. Galle c'est le bon, gisuma galle bu ko gën a neex. Galle c'est le bon, gisuma galle bu ko gën a neex. Seen locataire bi ñoo di yëfu kaana,
Fraya.
Waa mais.
dëngal kap wàcce tubéy te yorul
Waaye dégg nga daal doo changé.
Waaw, mais tamit gaal du xalaat lu may xalaate di changer.
daara.
Eh, génn ci li nga nekk.
Bagage quoi.
Uy yow yaa ngi nii nag, waaye tamit te lii tamit doo bàyyi fee leenee te nga changé beneen nag.
Sa te tamit xam nga mooy loolu quoi. Xam nga ma ne mentalité gaal bi, xam nga esprit booy gaal bi, yow boo ñëwee xam nga indi say caprice bopp bu yeneen ñaari booy tamit mooy loolu, kenn du la wax.
Bàyyil ñële, bu leen ci dugal.
Waaw, coo jubul, coo jubul, Yàlla baax na.
Génne rek. Ah, des fois nga changé nag tuuti.
Mais lu waraloon woote bi?
Waa léegi dama bëggoon ñu waxtaan.
Waaw, aca na ko dal, yow rek laay déglu.
Ndax dëpp bañ fi nekkee fii ba léegi nii, yaa ngi gis li ma lay gis bariwul. Moo tax man naa la woon, sinon duma am ak yow benn wax. Ndax duma la gis fenn.
Right.
Fee ñu nekkoon gis nga ni mu fa demee. Dugg bee génn bi bari woon na foofu en plus.
Dëgg la.
Xam nga li may wax ci yow.
Yàlla baax na, dëgg la.
Yàlla baax na, mu ngi noonu. Léegi dañoo ñëwoon fii nag, moo gën a yaatu, moo gën a calme, moo gën a dal, di nga dégg sa jàmm, kenn du la sonal par rapport ak fee ni mu meloon.
Noonu la demee.
Noonu la demee.
Pourtant nag fee nag xam nga fee amu woon benn jab de, fee nag naaj na de.
Yow doo xam jab bi, doo xam jab bi.
Ah, mais nag yow nag da nga bëri affaire quoi.
Non, non, bari ma affaire. Xam nga tey boo ñëwee ci kër te yow dangaa bokk ci kër gi.
Mais nag li ma gis nag fii moo gën a dal jaamu nag.
Bu baax gisa fi.
Waaw, nga mën a nekk sa bopp carrément.
Moo gën a dal te danga am jàmm.
Nice.
Mais yow doo xam lu xam ci kër, lu am ci kër gi. Fee la fa amoon mënoo ci xam dara. Yow li tax ma ñëw fii sax xamoo ci dara. Te pour yow fee moo gënoon neex.
Waaw, mais kon yow tracé
Fee li fa nekkee woon, gis nga ni mu fa demee, affaire yi di génn bal foos yi di toj.
luy jab bi.
Te boroom kër gi naqari na deret.
Waaw yow, surtout loolu.
Mi ngi noonu. Loolu tax ma ñëw, ñu ñëw fii toog te bëgguma li am fee am fii.
Comme dugg beeg génn beeg yooyu noonu wala.
Non, loolu sa yëf la.
Waaw.
Loolu sa yëf la, mais ak ni nga koy defee ak sóoraale xale yeeg yooyu.
Mais oui, ma xoolal en parlant de ñaari booy noonu, mais def ñaari booy tam war nga leen tam contrôler quand même. Xam nga man booy, xam nga dañ may tympaniser, xam nga di ma jégal ci yeneen dimension. Te yow xam nga bu baax man ak booy bokkuñu ay vibes.
Waa kay.
Waaw, ñooy dëbb gaala bi, ñooy saraxu gaala bi.
Ñooñu danga leen di bàyyi neen teg leen. Teg leen na le
Amul ragal, mu ngi noonu.
mu jeex.
Léegi wuy ma, comme noonu la demee, amul problème, man awma temps.
Waaw.
Daa am yeneen affaire yu ma war a nekk. Waaw, dafa am lu ma war a lijjanti, mu yaa ma gën a xam.
Daa jafe lool.
Waaw, da nga gën a bàyyi nag xel nag ñaari booy nag.
Eh, dañ koy def. Bàyyi xel yow sa xel mi ngay bàyyi ci ñii te nekk sa bopp.
Yàlla baax na.
Yow ñoo far.
Zéro.
Cey sama kaana bi. Vrai dof la. Bu xamoon ne dañ maa génnee fee. Li ma doon jox dama koy lekk. Kon dama koy ñàkk.
Galle c'est le bon, gisuma galle bu ko gën a neex. Galle c'est le bon, gisuma galle bu ko gën a neex.
Yi nga fa sa kanam bi depuis sànq lan la?
Yow danga fay fàttali fi jot a xew démb démb rek. Mécanicien bi. Man damay tëdd sax di ko gént.
Kooku ba li ma bett neexuma parce que bu ñu lee àll mu ciseau mënoo ngeen ma àll ciseau ma defaral ko.
Nga yaakaar boo xuufee dina dese barbam boobu xam ne daa poobar de près.
Bu ko lijjanti kii lu mu def moo raw loolu arnaque. Ma ko jépp moom.
Boobu tuñam yi mbeppe.
Dara am sax wuy sourire bi sourire ngan di baasam ba mu som ne tisal
Wuy lii dangaa xeeb sama liggéey bi. Daf ma ko jéppi. Guddaayam muy mel ni poto làmp.
boobu nga si jotoo.
Lii mooy samay archive, lii mooy sama stylo.
Yee
Nga xeetu nit yooyu ñoo ngi exister est-ce que
am nañ ci benn ci
ma musu nekk. Ah, Yàlla baax na.
chaque jour ak bu bees.
Salaamaaleykum.
Waaru naa la.
Na ngeen def? Ani Praya?
Xool ko muy sax xam nga ko di xaa ñëwoon na fi bay ma xaama wala ko pare ya.
Nee na xam ne woon la ko moom dafa yéex trop.
Waaw, mais god damn, mais nu mu demee nii? Mais yow loo tegal booy ba booy wax njàpp puus fi yëpp, nu mu demee noonu? Mais nama naa la de. Mais yow nama naa la, mais yow sinon nag. Waaw, mais nag doo fiir nag sa kanam gi nag. Mais oui, ma la may deal bi, la may problème bi di xaar. Mais yow la nga war a mën a tegal booy ba booy waxi njàpp puus fi yëpp.
Yow li nga def noo ko mënee?
Alaa defati.
Booy tuxu doo ma yëgal. Ñëw sa gaale di la seet, booy yi di ma tegal lu metti. Ma lekk seen ndey. Ba pare dem sama yoon. Sama yóbbante jotoo ci.
Ah yeah, maa ngi doog comprendre moo tax booy puus nañ fi yëpp. Yeah, mais oui, ma xoolal loolu yëpp du jàpp yi. Xam nga dañoo nekk ci weeru koor te xam nga affaire yu bëri day changé. Xam nga ma damay nekkaat ci yeneen dimension, xam nga di sellal, xam nga waajal koor gi, yaa ma gën a xam. Doo ngaa kenn du la wax.
Eh, génn ci li nga nekk. Yow ban koor ngay wax?
Yaa ma gën a xam. Ah mais koor ku ñu nekk nii.
Non non, yow génn ci li nga nekk. Yow maag yow a yam doo woor. Ban weeru koor ngay wax?
Te noonu la demee.
Ah mais noonu la demee, ban weeru koor?
Ah mais weeru koor gi ba léegi wuyu ma, xam nga yooyu yëpp xam nga bu ci sa gaam ay weeru koor yooyu xam naa ne du ma wóor, yow tamit doo wóor. Dama bëggoon sax génn léegi kañ dem resto dem añi.
Mais nag li nga ma def, que ce soit la dernière fois nga ma koy def nag. Yooyu moom bëgguma ko, bu ma ko defati. Yaa ngi dégg?
Non, génnal génnal ci yooyu dootul am.
Fexeel ba su ma la wooyee naa la jot, su ma bëggee dox ñëw sa gaale naa la fi fekk. Yaa ngi dégg?
Loolu kese la.
Loolu kese la, amul leneen.
Ah deena kañ dem.
Loolu nga gis aca.
Yàlla sela baay. Waaw, mbaraankat bi ci kër ge xebul yeebul kaana bi ci kër ge.
Gallé c'est le bon, en partenariat avec Safari Gastro et Doxandem Group, vous souhaite un bon ramadan.